Kese la koy def, ñi koy def ci réew mi ñoo bari. Loolu damaa dem ba xam ko. Aji, est-ce que xam nga ne aji ubbi na restaurant ak ay tantam boo xam ne moo ko moom? Xam nga ko? Si benn tantam moo fa nekk, mais Ndey ak Binta, restaurant bi bees bi aji ubbi, aji moo ko moom, investir ko xaalis bu mu doon. Ndey ak Binta nekk fa. Boobu seen tante moo ko moom. Waaw, kooku seen tante la, kooku mooy seen taawu ñoom yaay. Mais restaurant bi aji ubbi te Binta yor ko, Binta moo koy gérer, mi ngi Yoff. Aji moo ubbi benn restaurant, Binta di ko gérer, restaurant bi mi ngi Yoff. Aji ñi mu dóor xaalis ci réew mi ñoo bari. Dangaa foog ne yow kese la. Day dóor xaalis nit ñu bari di ko yónnee. Amoon na benn kilifa gu mag ci réew mi da doon def chaque fin du mois mu jox ko argent de poche 200 000. Aji waxuma ko, ñu dem ba ci biir, dem ba ci biir, dem ba ci biir, benn jour waa ji wax ma ko, mu ne ma chaque fin du mois dama koy defal ci compte am Orange Money 200 000. Nga ne man aji mi ngi may chaque jour mu ngi may rey yu sewam, yu sewam, yu sewam, ndekk ne yor na argent de poche 200 000. Aji day yónnee papam xaalis ay 500 000, ay 300 000 di ko ko may. Waaw, yow nag, yow yaa ngi ci réew mi. Bu dee dëgg nga bëgg a dégg, man lu ma ci génne rek laa bëgg. Day Orange Money papam 500 000, 300 000 xaalis chaque weer bu dee day jox papam xaalis ci dóor yi muy dóor nit ñi nii di yërëmtalu. Man leer na ma leer ne Kaliphone li mu dugg aji la. Dafa guddi rek, waaye maire ba fay liggéey te waxuma la sax li police xam, waxuma la man li ma xam de, waaye li police xam rek ci aji li muy doxale noonu la mel. Restaurant bi Yoff la nekk. Ubbi na restaurant boo xam ne rakku caatu yaayam mi tudd Binta moo fa ubbi. Bokkul ak restaurant bi ñu am benn barak. Mais attends, restaurant bi bi mu koy ubbi, matériel bi mu ubbee restaurant bi yëpp ba ñoom fan ñuy ubbi restaurant bi, man maa leen tere ñu nekk appartement ba fële, parce que dañ doon ndekki ñu doon njaay ci restaurant Yoff ba, ci appartement ba lañ ko doon toggee. Waa immeuble bi di kaas ne dañuy nekk foofu di yuuxu di wax ba 1 heure du matin, 2 heures du matin. Ci laa ko ne tantam yi buñ ko fa naanati. Mu ne ma ndekki bi ñuy jaay ci restaurant bu bees bi Yoff moom la ñuy defar guddi, moo tax ma ne ko nañ ko defaree jee seen restaurant ba, mais pas foofu. Aji ubbi na restaurant Yoff, moo ko moomal boppam. Amul benn kilifa bu may waxal boo xam ne aji xam na turam. Xamul tax suba xamoo aji kan lay waxal, xamoo aji mën na toog fenn. Gis nga Kaliphone ni ma def, toog fenn yàq sa diggante ak say nit. Yow baax na bu ko bul duggati. Man musuma présenté aji benn kilifa bu ma xam, musuma ci dugg. Aji nu mu mën a def ba am ci nit ñi xaalis, dossier beeg yeneen, elle s'en fout. Françoise Hélène live barki démb, Françoise Hélène dafa live wax turu kilifa yi mu xam yëpp. Moo tax man aji di photo wu, di vidéo wu, nekk ci salle de bain di photo ay photo yu sexy, di xoy waa ji. Waa ji ne ko man dama laa yërëm di la jàppale, mais intéressé woo aji. Même vidéo yi muy def di ko envoyé Cheikh Gadiaga tas na ci réew mi yëpp. Nekk ci salle de bain di filmé wu, di charmé wu, di way, di ko envoyé Cheikh Gadiaga tas na ci réew mi yëpp. Yow xam nga ci dara, man gis naa ko. Ah, Cheikh Amar du dee ànd ak moom ba tey. Gis nga ni ma def ak Kaliphone, ma ne ko mës naa la dóor, mu ne ma déedéet. Ma ne ko génnal nga weddi ko, mu bañ. Mu bañ, mu ne ma du génn wax, nee na moom yoonam nekku ci. Moom dafa foog ne li mu wax Kaliphone moo tax Kaliphone dafa yor ay preuve ci moom. Dina wax Kaliphone mën na ñàkk retenir boppam wala Françoise Hélène suba ñu tudd. Xamul kilifa gu ma xam, xamul ku may liggéeyandool, ndax lépp laa koy nëbb, ndax xam naa jikkoom. Bu yàggee day jaat ci suuf ci say nit. Noonu la ma def ak Mathiam, noonu la ma def ak Siaka, noonu la ma def ak sama nit yu bari yu góor. Day jël seen numéro jaar ci suuf di leen mbarante, duma ko yëg. Non, yow foofu nga toll. Mu toog, may toog, muy wax ak Mathiam, di ma laaj Mathiam, te moom mi ngi wax ak Mathiam ci suuf. Xam nga nan laa ko jàppee? Gis nga aji nan lan moo tax ma comprendre bi muy doog a ñëw ci man amul woon téléphone. Maa ko joxoon sama téléphone. Téléphone bi ma ko joxoon iPhone la woon. iPhone bi dafa synchroniser ak sama tablette ak sama ordinateur. Aji bi mu amee, bi mu jëla, bi mu amaatee beneen iPhone 12 bi, ci la ma delloo sama iPhone 7 bi, te xamul ne discussion yi des na ci. Ci laa comprendre aji li mu doon def yépp. iPhone 7 boobu ba tey maa ngi ko denc ndax preuve yi. Gis nga Françoise Hélène ni mu def Mati Trois Pommes, Bamba Kassé, Ablaye Der, Ablaye Der, Françoise Hélène mosul xam ne Ablaye Der xam na aji. Aji moo nettali yépp Bamba Kassé, Ablaye Der, Bougane Gueye Dany, fekk ñooñu ñëpp aji moo tudd seen tur, wax ko Françoise Hélène, Françoise Hélène dem live leen. Xamu ko bu wax ko Françoise. Françoise xam na kuy Lat Diop, xam na ne kilifa la. Bu chantage Lat amul xaalis, day dem live ko wax laay Lat Diop ni Lat Diop ni loolu la def Bamba Kassé ak ñeneen ak ñeneen. Non mais xam nga lan la, mais xam nga lan la, man xam naa jikko ak ni mu yàqee Mamour Diallo. Te Mamour Diallo, wallahi lazim, jàppale ko dong la doon def. Mamour Diallo, aji moo dem wëri ko, aji moo dem wëri ko ne ko jàppale ma. Donc boo xam man dama lay jox conseil comme man ni ma def. Xam nga man bi ma récupéré iPhone bi laa gis conversation yi ci nekkoon yëpp, laa xam moom ban genre nit la. Ndeke moom iPhone bi mu yoroon sama téléphone la. Kilifa yi ci nekkoon, sama xarit yi nekkoon ci góor, jéem na duggante ak ñoom bay mbaraan ñi wala di ëffal ñi ak ancienne copine am masseuse yi di ci jël commission am teg ci. Merci. Te loolu am naa ci ay man tamit lépp laa yor. Gis nga Adji Sarr, même ay ordonnance am maa ngi ay copie bi, lépp maa fay. Même cachet pharmacie bu ma jëndee damaa ubbi dossier teg fax. Léegi nag sàmmal sa bopp nga sàmm say nit. Sarr gëj gis nga journal Le Monde bi ñu jógee bitim réew ñëw fii, communication internationale bi yëpp maa ko def ndax gëmoon ko, ndax yërëmoon ko. Mais la ma ko yërëmoon, gàcce laa ci am, gàcce ak lu ma metti, mais rus naa génn wax ko. Pour génn ndaw dafa foogoon ne day dem ci ay mbokkam. Bi mu demee ci ay mbokkam dañ ko dàq, mu dem sama kër yaay. Mais loolu Kaliphone waroon na am honnêteté wax ko, mais Kaliphone du ko wax. Non, man waxuma ko Kaliphone. Non, man non, xam nga la, man xaw ma lu ko aji wax, mais man Kaliphone dama ko mës a moytu. Yoon la ñu gisee après li may woo yëpp bëgguma toog ak moom, moo tax lijjantiwuma lu muy wax. Bu fekkoon dafa rëcc ba dem Salif, Salif bee mu demoon foofu, kër gi mu demoon sama kër benn xarit la, sama kër xarit la, maa ko fa yóbbu, maa ko fa abal. Mois de juillet bi sama xarit bi bu mu demee France loué ma këram gi 2 mois, ma am ay gan yu jógee France ak États-Unis. Tout le mois de juillet aji ca kër ga la nekkoon Saly, këru 2000 mètres carrés bi passé. Tout le mois de juillet biir kër, piscine 2000 mètres carrés, piscine, lépp ci biir kër gi. Tout le mois du 1er au 30 juillet fa la nekkoon. Man maa jëloon kër gi juillet, août, septembre. Ma am ay ganu tubaab parce que ñi may liggéeyal ay nasaraan lañu. Su bëggee dem Saly damay àbb sama xarit yi. Ñi am na ay xarit yu bari nekkuñu fi, ñoo nekkandoo woon France, mais ñoom nekkuñu fi. Ku ma ci soxla sa kër damay jël caabi dem dugg sa kër toog. Aji saa yu ko xelam neexee damay jël jox ko mu dem ci kër yooyu.
Jàppale financièrement, boo xamoon ñi ko doon jàppale yëpp di nga téye sa xaalis. Man nag xaw ma la, xamoo ma, te bëgguma sax mu xam ne xam naa la. Fu Fatmata Ndiaye génnoon wax ci man, daf may fay envoyé: xoolal kii li muy wax ci yow, xool ndeke moom lu ma Fatmata Ndiaye tampi jàppaloon ba may clash ci réseaux sociaux yi, di ma xas, di ma kii, te xamuma aji moo tax. Te Fatmata néegam la toog sukkal ma ne vraiment bëgg nga baal ma ak li ma la def yëpp. Ah, kii de ku yabu.
Wallaay boo xamoon ak bi mu yoreel policiers yi nekk foofu, boo xamoon li muy def policiers yi nekk foofu, di leen menacer, di leen chantage.